Nga am ko. Benn waaye chaque jour mu ne maa xam lii, maa wax lii, maa dara la ko Ousmane Sonko waxut. Dara ba dara booloo. Nit ñi fenale noonu lay fenale président Ousmane Sonko. Barke Seexul Xaddim. Àddina li ci gën a bon mooy dof bu mën a fen. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Kooku côté am loolu laa ciy wax.
Ndiaye, jubóo dina am de, parce que gisoon nañ fi Ousmane Sarr ak Diop Taïf, lu ne waxante nañ.
Dama ne.
Yéen moom kenn xajul seen diggante vraiment.
Dama ne. Dama ne.
Waay.
Jubóo xuloowuma, jubóowuma, man dëgg laay wax ju kenn du dindi. Dama ne làmmiñu daaru nee na bu mu tudd turam waru ko woon a tudd. Nit su ngeen mënewut ca biir ñàkk mane ga, boo amee sag njàmbur, maa ngi ni tudd moom turam man ndax mënewun, kon daa waroon a bàyyi turam. Lii mu toog ci plateau bi wax ko ci làmmiñu daaru a ba seet dara du ci dëgg. Moom coow li moo ko mujj yëg. Kon nu mu koy informé nit ñi? Bi ko kilifa yi yëg, yëgu ko. Moom yëg, moom mujj dernière heure la yëg. Demul police seeti leen.
Waay.
Demul tribunal seeti leen. Demul kaso seeti leen. Suur ban ko nee wuub mu départ génn dëkk bi.
Waay.
Ñoom ñoo àndoon wëri ko ñun.
Waay, yéen.
Ba gis ko indi ko. Sangu ko yóbbu. Ñu yóbbu ko tribunal nu ànd. Nu yóbbu ko kaso nu ànd. Dem jëli ko kaso yóbbu këram. Ñun gàcc ngalaamaa, ñun gàcc ngalaamaa laa ñu daaru. Jëf jooju nag ku la ko lebal boo ko mënta fay, bu la ñaari baadoo la jurut tamit juddu nga di baadoo la. Boo amee jul fulla ak fayda jom joo xam ne toll na ne mën ngaa xëy na fi ñukk sa niti démb, waroon ngaa am fulla yi bañ leen a tudd. Làmmiñ daaru nag tooñ na ko ba ca kanam suñu borom ndax tudd gi mu ko tudd. Bu waxoon ci moom dëgg sax, làmmiñ daaru nee na bëggut, waxuma laa ba mu waxee ci moom lu dul dëgg.
D'accord. Mi ngi noonu. Bon, xam naa kon mercredi yéen a ngi waaj dem soutenir, dem lan ngeen di xaar justice bi mercredi, parce que flagrant délit la dem bon.
Justice bi xaatuñ ci dara ndax tooñ nañ ñu, tëj nañ ñu.
Waay. Waay.
Ñun suñ borom lañ bàyyee lépp. Du benn mbindeef bu yendoo ci fanaan ci réew mi di yendu ci réew mi. Suñu mbir yëpp wékk nañ ko ci suñu borom. Bàyyee nañoo làmmiñu daaru ay mbiram suñu borom. Naka jekk nag moo ko yor. Waaye ab jullit daa baaxoo bu mu natt dalee ci kawam mu delloo ko ci suñu borom. Bàyyeewuñ ko procureur, bàyyeewuñ ko justice, bàyyeewuñ ko kenn.
Waay.
Li Yàlla dogal ci làmmiñu daaru pare na. Ndax ñun jooytootuñ jëmale ci génn kilifa.
Waay.
Ak njaboot mën ñoo xëy di jooy ñetti fan. Yaay naxut, bàyyi naxut. Du dëgg. Kon nag bu nu yeewoo war nañoo xool faneen fun jooy jëm.
Waay.
Kon nag sunu njàmbat suñu borom rek lañ ko jàmbatun, astaghfirullah.
Waay.
Sunu yaakaar suñu borom lañ koy delloo. Di ñaan moom mi nga xam ne moo ko teg natt bi mu teggil ko ko.
Waay.
Amul genn kilifa nag goo xam ne si nii ñu ngi la koy diis ku du Yàlla suñu borom. Ndax démbul ak bërki démbul li ñu yendoo fanaane ko, képp koo xam ne daal seetaan nga ñu ci ngir Yàlla jëmmi Rasulullahi, continuer seetaan na, continuer rek seetaan na. Nun liñ bëgg suñu borom dina ko defal.
Mais est-ce que lii jar na ko? Seen waay ma affiche bi, lii jar na ko? Parce que dama gis patriote yu bëri, ah, du ma seytaane nag, damay laajte rek balaa ñuy jël lépp xëpp ma ko. Alors dama gis nii pas de partage, pas de live, amul partage, amul live, boycott le projet. Lii yéen créateur de contenu yi, ndax yéen a ko teg ci penc bi wala ay nit a ko defar teg?
Xam nga Léegi de lii nii affiche bii, xam nga doomu aadama bu ne sa tolluwaay.
Waaw.
Ousmane Sonko bi mu taxaw naan gatsa gatsa, foofu la tolloon.
Waay.
Xam ngeen Ousmane Sonko baat bu ñàkk kersa du génn ci gi bi ñëw. Gatsa gatsa olof yu leer nañ la. Gatsa ju njëkk ji yow yaa ko moom. Gatsa ju mujj ji ke la ko waxa ko moom. Mooy gatsa gatsa. Booy jënd kër, kër gi nga ñu ne la 200 millions lay jar, nga yor 100 millions, ma yor 100 millions, da nga indi sa gatsa, ma indi sama gatsa.
Waay.
Mooy gatsa gatsa. Ñun waxuñu dañuy gatsa gatsa. Da ngeen di diglu olof yi may wax bu baax.
Waay.
Waxuma dañuy gatsa gatsa. Dama ne lii tolluwaayu gone yi la. Ndax ak njaboot bu fekkee dañoo jël seen lépp jox la ko, seen énergie bépp ñu jox la ko, tëdd kaso ay mois yu dul jeex, xeex bi mett nuy xuus ba génn la ci, continuer nag ba di jafe-jafe yi nga xam ne Macky Sall ñu ngi leen ko doon teg, ñu continuer di leen ko teg te gisuñ fenn fu ñu ko jooytoo. Buñ xëyee def benn poste, li ma yaakaar li gën a rafet, bu dee patriote pur et dur nga, danga naan ku mësul taxaw di yuuxu de, bu yuuxoo am na lu ko laal, ñëw na ko baa jàmm la lu xew, mu diglu ko.
Waay. Waay, déglu ko.
Ñun démb ba léegi au moins sax xanaa war naa am genn kilifa gu ñu woon nañu seen njàmbat, dégg naa ko, dalal nu wax ak nun, defal nu dal xelal, dalal sunum xel. Waaye dama ne ànd àndum nawle, ñun yoruñu tariixa, ab parti lañ yor. Ab jullit laa, ab murit laa, ñaar yooyu féete na boor. Maay xool parti bu ma neex ma bokk ca, Pastef laa moo ma neex, Waaye nag du ma fa jaay sama ngor benn yoon ñu may jënde ñu may soppeeb jàmm, xalaatuma ko.
Waay.
La may ànd ak président Ousmane Sonko mooy nawloonte, ndax dafa génn wan ñëpp ngor ak dignité, fit, fulla, mu fekk ko ci ñun, ñun ne ko yaa ñu doy ànd ak moom. Kon nag bu ñu demee ba egsi ci 2025, ñu gis injustice bi tourné waat sarse wu ci ñun kese, am na droit taxaw nag wéqu nag.
Waay.
Waaye li gënoon a rafet nag moom wala kenn mu toog dajale ñun ñëpp ci saal nañu lii ak lii kat dalu leen yéen dong, ñun la dal. Làmmiñu Daaru yi lii li muy metti metti metti, bi mu gisee réaction sénégalais yi daa sedd ci xolam. Waaye réaction sénégalais yi, réaction sénégalais yi boo ñi am Sénégal ñëpp ay sénégalais lañ, mais réaction autorité yi moo gën a néew ci réaction sénégalais yi.
Waay. Waay.
Mel na Waly Diouf Bodiang gis mu bind ñëw. Abass Fall maire Dakar ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Cheikh Thioro.
Cheikh Thioro Mbacké, ñooñu ay am di jàmm Làmmiñu Daaru lañ. Ki taxawoon fii ne ko saaga Sonko saaga leen, bindut waxut.
Waay, Birame. Ah, Birame moo ko waxoon ni université sax la ko waxoon ku saaga Sonko saaga leen ko.
Bindut moo tax ma ne la moo tax ma ne la gone yi nañ xamaat ba baax fi ñu teg seen tànk, parce que lii mbind mu tooy xépp mun mën a jàng mokkal ko la.
Waay.
Képp ku génn te saaga Ousmane Sonko moom la engagé. Képp ku ci tontu ban jàpp la yow la engagé. Du dëgg.
Waay.
Loolu mooy wax ci publication bii nag.
Waay.
Gone yi ñoo décidé ne dañuy toog boycotté.
Waay.
Boo ko déggee mooy nit nag mënta am aw naqar woo xam ne ci tànkam la tàmbalee ba ciy noppam, mu koy boole feccum sabar.
Waay. Déedéet. Waay.
Mënul nekk. Liñ bëgg mooy focus ci sunu ñaari frères yii, ban teggi injustice bi ñu leen teg, ñu dellusi ci ñun, ñu doog a continuer leen di def.
Waay.
Loolu lañ wax. Ku mu neex nag nga def lu la soob, waaye ñun lii mooy sunu xalaat.
D'accord Ndiaye. Alors Ndiaye, bala ñoo sori, ñu waxtaan tuuti nag ci li nga xamante ni moom mooy maanaam dossier yi ci 2021 2024 ubbi nañ ko. Pape Abdoulaye Touré tey ci bëccëg demoon na section de recherche bu Colobane. Ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Wade, magam di Moustapha Wade, dem na dikk ak beneen xale bi nga xamante ni ñu rayoon ko foofu ca Centenaire, am 13 ans ci 2021. Moom tamit waajuram bu jigéen woolu nañ ko foofu ca dikk. Dossiers yi ñu ubbi nañ ko. Mu mel ne li ngeen doon joytu di ko xaar, ñi ñàkk seen bakkan, ñuy torturer, na yoon def liggéeyam, mbir ma démarré na.
Boobu ñaari baat rek laa ci tontu.
Waaye
Wax ji intéressé wu ma, jëf jéem a intéressé. Point.
yaa da nga ñàkk yaakaar wala lan?
Du ñàkk yaakaar. Waaw.
Mel ni ko découragé daal. Ah mais ñaay def ngeen fi marche wax martyrs yi.
Ah, dama ne. De man defuma marche de.
Waaye ñëw woon, waaye ñëw woon, mais gars yi def nañ fi marche.
Waaw, man defuma marche de. Dama ne buñ ko waxee dégg nañ ko. Suñ ko jëfee gis na jàpp nañ ko. Ndax ñun mënoon ñoo teg injustice ñuy wallax ndi ko përeegul ngay lijjanti la neen. Lii tàng lu tooy xëpp a ngi ci taabali procureur. Mooy Làmmiñu Daaru booy Dakar mi ñu tooñ dugal leen ci kaso bi. Ci ña saaga Ousmane Sonko seen kër tëdd. Ñun loolu lan tal. Taluñu ay dossiers ñun ñoo xam ne ñoo leen bàyyi ñu génn réew mi ba pare ñu bëgg leen a toppaat di Madiambal ngi ni tooy xëpp mënuñu koo indi. Amadou Sall ngi ni tooy xëpp mënuñu koo indi. Ñun taluñu yooyu. Waaw, taluñu yooyu. Ñun Làmmiñu Daaru mii lan tal booy Dakar. Sama yoon nekku ci lan ubbi tey ak la ñu tëj suba. Loolu moom sama yoon nekku ci wax dëgg Yàlla.
Ndiaye, te ñi nga ñëwee daal.
Ah, dëgg de du nopp de. Léegi loo bëgg ma naan la waaw dama cee xam dara. Man kat damay dañoo wax dong ma dégg. Man bu ñu jëfee ma gis.
Ndiaye ak may daaj nag Ndiaye.
Jëf ji laa gën a bëgg ci wax ji. Ban ñu dalee wax daa yàgg di sëñ bi. Ban ñu dalee wax faloogun ne buñ toogee dinañ jàpp tara ñu rey booy yi ak ñu leen reylu ak ñu sàcc suñu alal. Ñu sàcc suñu alal xaaj bi génn réew mi. Ku leen génn ak lu leen génn. Dafa nga ne yow ki sàcc ki jàpp say doom rey leen nga toog 2 at dina toog ci réew mi te xam na tuutaa dañ ko jàpp. Lu muy def ci réew mi? Xëy buñ ko waxee.
Waay.